Mbokkee xarit yi, ñu nuyu leen baax, rafetlu seen ànd ak suñu programme, seen émission Public Soir. Am mbégte bu baax retrouver leen, ami internet yu Public SN. Ñu am mbégte bu baax di si dalal ay kàngam saa su heure bi jotee rek, moo xam ñi nga xamante dañuy yëngatu si wàllum politique, éducation ak yeneen yoo xamante ni soxal na actualité bu réew mi. Tey ñu am mbégte di dalal ki nga xamante ni moo di Diagne Dieng, bokk si LDR Yessal bu Modou Diagne Fada. Diagne, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Public SN TV.
Waaw Aziz, ñu ngi lay nuyu di la delloo fay bu baax, di nuyu waa Public SN yëpp, di ci jiital la directrice Aïssatou Diop Fall. Di la nuyu yow Aziz, plus particulièrement yow.
Merci beaucoup.
Mais aussi di nuyu téléspectateur ak téléspectatrices yu télévision Public SN yëpp. Di nuyu sunu waa parti, waa LDR Yessal, les libéraux démocrates réformateurs, dirigé par le président Modou Diagne Fada. Ñu ngi koy nuyu, suñ ko nuyoo nuyu nañ démocrate réformateur yëpp, mais aussi di nuyu sama waa commune, muy commune Mbayeen ak département Tivaouane, plus particulièrement jeunesse bi nga xam ne ñoom laa jiite. Mais aussi di nuyu Jaxaay gi nga xam ne fa laa jógee ci Dakar, di nuyu le chef de quartier Père Samba Ndiaye ak le délégué de quartier Fodé Fodé. Merci.
Merci beaucoup Diagne Dieng, am mbégte bu baax recevoir la comme niñ koy defee. Yow nekkatoo gan si kër gi, ah. Léegi fi nga bokk. En tout cas am nañ mbégte bu baax recevoir la seen émission Public Soir. Kon ponk yi ñu war a waxtaane, Diagne, bokk na si commentaire décision de justice bi nga xam ne wadd na soxal Sophie Gladima, yoroon wàllum pétrole ak gaz si jamonoy président Macky Sall, mu nekk sous bracelet électronique. Des na si taxawandi ak commentaire bi nga xamante ni ñoo ngi koy xaar tukkee si yow. Des na waxtaane également lu soxal Union des magistrats Sénégal ak Ousmane Sonko, ndax ndaje moomee dana amam déet, lan moo nekk si ginnaaw ndaje mi li na ni das na si taxawandi. Sa jamono joojee nag, débat de haine diggante Badara Gadiaga ak Amadou Ba, député Pastef, des na si taxawandi itam, lan moo war a nekk taxawaayu société bi, mais surtout li nga xamante ni mooy débat bi ñuy waxtaan si penc mi, ndax dëgg-dëgg mu ngi jural njëriñ askan yi. Kon mbokk yi, ponk yooyu la ñuy daal di waxtaanee, toftal si yeneen ponk. Waaye laata loolu rek, Diagne, xam nga ne Sophie Gladima nekk ancien ministre si jamonoy président Macky Sall, gannaaw bañ ko mettre sous mandat de dépôt sànq nii, ñu ñuy xamal que ne si mate si suba ñu xamal ñu ne takkal nañ ko loolee di lam soxal wàllum justice, ndax décision bi nga xamante ne ni bett na la, vu que moom Sophie Gladima dafa bañoon lànk kandaari, xam le ne du cautionné, ndaxte jàpp na ne su cautionné rek dafay mel ne liñ koy tuumal moom moo ko def, mu di koppar goo xam ne soxal na wàllum construction benn centre gravimétrique. Ban commentaire nga am ci décision de justice bi ni mel?
Waaw, merci Aziz. Je pense que loolu fii laa ko yëgee, information buy soog a génn la.
Oui.
Donc di ko rafetlu te di ñaan Yàlla mu continuer noonu, parce que nag li ñu constaté ci réew mi mooy que justice am ndey ak justice bu amul ndey. Ci ñenn ñoo xam ne dañu nekk ci gouvernement bi, nekk ay autorités, dañu singli ñenn ñi, loolu lañ mën a jàpp. Di féliciter aussi encore une fois ci ministre boobu, ndam li mu am, parce que ndam la, parce que comme ni nga ko waxee léegi, dafa lànkoon na du cautionné parce que dafa wax ne deful, te tey moo am raison seen kaw. Loolu mooy dëgg. Voilà, donc je pense que dina nekk une continuité pour quand même ñu gën a féexal justice bi, ñu gën ko ñoŋal comme ni ñu ko doon yàgg yàgg bëggee ñoom, parce que dañoo wootoon rupture. Waaw, donc ñi ñu jàpp ñëpp nag du Sophie Gladima donc, parce que ñi ma gis ñëpp, ñu ci bare bari dañ leen jàpp te teguñu lu leer ci taabal bi. Ñu ci bare bari dañ leen jàpp, tey leen fa leen te defaguñ jugement, te loolu je pense que bokkul ak yelleef doomu aadama. Bu fekkee nit ki da nga ko jàpp, da nga koy wax ne ko ci lii laa la jàpp, nga indi ay preuves yu concret yu leer nañ ñi. Mais di jàpp nit ki sauf que da nga ko singli rek, donc je pense que loolu bokkul ak justice boo xam ne justice bu ñoŋ la. Sophie Gladima ministre la boo xam ne ministre bu jàmbaare la. Mu nekk une femme brave. Waaw, parce que bu fekkoon ne dafa nekk koo xam ne vraiment vraiment dafa nekk koo xam ne dafa ñëw rek juste pour bëgg liberté, te bëggul ñu laver honneur am. Je pense que bu ñu ko demandé mu cautionné, mënoon naa cautionné comme ni ko ñeneen ñi defee. Moom def ko, dafa am courage. Taxaw xaar justice.
Donc tey verdict bi justice joxe nag, ñun dañ ciy kontaan te di ñaan Yàlla mu nekk une continuité, parce que ñi nga xam dañ leen jàpp politiquement dafa bari ci réew mi, te loolu méngoowul ak doxalinu démocratie.
Ndax nekkul décision ba nga xamante ne nii aussi nekk na xëy na loo xamante ni dañuy wàññi pression par rapport ak li nga xamante ni xëy na moom la ñuy teg si wàllum justice bi fa si jamono ji nga xamante ni ñu bëri si ay àndandooy ancien président Macky Sall daanaka bàyyi nañ leen, ñenn ñi ñu takkal leen lam si jamono jooju noonu. Xëy na quelque rek ñoom ñoo si des di am lante ak yoon. Ndax tey décision bi ni mel mën nañ jàpp que ne wàllum wàññi tuuti par rapport ak dérive yi nga xamante ni ñenn ñi moom la ñuy crier à ce que justice bi moom lay def?
Voilà Aziz, je pense que ñun loolu la ñu xaar, loolu la ñu xaar si état bi, parce que ñoom seen jëmmi bopp ñoom xam nañu ne justice bi, li ñu doon wax démb di woote rupture ak justice bi tey ni muy doxee tey la gën a jéggi dayoo. Waaw, parce que dañu fi gis loo xam ne dañuy bafouer ay droit nit ki, parce que léegi ban nga commencé ci li am Assemblée nationale, ci levée yi ñu levé immunité parlementaire bi député bi, levée boo xam ne tegul ci yoon, parce que nit ki aussi bala nga koo xañ li mu moom, da ngay teg ci taabal ji loo xam ne dina nekk loo xam ne mooy tax ñu gëm ne li nga def ni war nga ko mën a def. Man loolu laa gëm. Donc je pense que bu fekkee dañu dem ba ci biir ñu reconnaître que ne justice bi li muy doxee nii ak li ñu doon wootee démb méngoowul, je pense que ñu corriger ko. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mën nañ ko corriger pour que quand même rupture bi ñu doon wootee ci wàllu justice ñu mën ko jëmmal. Ku ci mel ne Farba Ngom, yaakaar naa médecin bi li mu waxoon def ne état de santé mayetu ko muy des di nekk prison, te ñoom ñoo demandé woon à ce que médecin bi mu dem mu voilà, loolu mooy dëgg. Donc je pense que bu fekkee dañu joxe résultat yi mel noonu, ñu ne état de santé am dootu ko permettre mu nekk prison, li ñu war a def mooy que dañ ko war a bàyyi néggandiku pour mu saytu yaramam. Man loolu laa gëm. Mais bu fekkee dañ ko bàyyi foofu, risque yu ci mën a am it, ñoom ñooy responsable. Loolu mooy dëgg, voilà.
Merci beaucoup. Ba tey si wàllum yoon bi ni mel, kuréel gi leen ëmb di Union des magistrats du Sénégal ak Ousmane Sonko, mu nekk xabaar boo xam ne tey dañuy yeewu gis ko si plateforme yi à ce que ab rencontre boo xamante ni nii mën nañ jàpp ne dafa avorté, dox waroon dox diggante Ousmane Sonko, premier ministre, ak njiiti magistrat yi. Si xabaar yooyu noonu sax ñu mën see jàng que ñoom Union des magistrats du Sénégal dafa am ñoo xamante ni tant que moom Ousmane Sonko taxawul publiquement jéggalu par rapport ak kàddu yi mu yëkkati woon récemment, daje bi du mën a am. Tey ban jàngat nga am si rencontre boobu noonu, bu fekkee dañ koo bëggoon a amal wala aussi bu fekkee war nañ koo mën a amal? Mais surtout, est-ce que rencontre boobu mën na impacter par rapport ak doxalinu justice si jamono yi nga xamante ne nii moom Ousmane Sonko moo nekk premier ministre?
Waaw, xam nga man li ma xaw a jaaxal rek mooy rencontre boobu lan moo ko sabab, parce que nag bu fekkee ne ñoom dañu bëgg une justice indépendante, te ñoom ñoo dernière sortie bi mu def, ñëpp xam nañu ne la mu doon wax, da doon wax ne maanaam bëggul wax ci affaire bi nga xam ne moo nekkoon en actualité, muy dossier moom ak Mame Mbaye Niang. Xam na ne ci loolu la bëggoon wax, mais da ci cabaxal li nga xam ne moom moo ko metti. Te je pense que position yi wala déclaration bi mu def jëmale ko ci rabat d'arrêt bi nga xam ne ñoom moom la ñu génne. Mu xam ne amu ci ndam contre Mame Mbaye Niang, ba mu génn di accuser certains magistrats que ne ñi fi nekkoon ba léegi ñoom ñoo fi nekk, am na ci ñoo xam ne dañ leen di corrompre. Je pense que loolu noonu méngoowul ak koo xam ne da ngay woote rupture, surtout koo xam ne da nga nekk chef du gouvernement, nga xam ne le ministre de la justice bi nga xam ne moo njabootu noonu, yow yaa ko fal. Donc je pense que soo leen critiquer rek, dafa mel ne sa ministre de la justice nga critiquer, te loolu échec la ci chef de en tant que chef de gouvernement gi mu nekk premier ministre. Donc je pense que bu fekkee ne moom rupture bi mu doon woote gëm na ko tey ak lu mu ci man di doon, nga xam ne dossier moom ak Mame Mbaye Niang, yaakaar naa bii mooy quatrième fois muy am défaite. Donc défaite yooyu moo am nag, je pense que bi mu ñëwee au pouvoir tey, mu demaat def recours, ñu dikk joxaat Mame Mbaye Niang dëgg. Li mu waroon a def mooy ko dafa waroon a nangu loolu, am honnêteté ak courage mu nangu loolu. Parce que su ko defee rek, su ko defoon tey, je pense que rupture bi nga xam ne moom la doon woote ci justice bi, yaakaar naa dinañ ko mën a gëm. Mais bu fekkee dafa ñëw en tant que premier ministre, président de la république nekk fi waxul, moom mu jël parole dikk na day wax ay militants am. Te je pense statut premier ministre am waru ko mën a permettre vraiment mu génn di def déclaration yi mel noonu, di dem bay ŋaañi ay magistrats. Donc je pense que magistrats yi su ñu amee position bu mel noonu que ne Que ne ñoom bëgguñu toog ak moom. Yaakaar naa am nañ ci droit. Am nañ ci droit parce que ñoom ay institution la ñu incarné. Donc je pense que le fait que ñu incarné ay institution, premier ministre ci boppam, le fait que mu ne moom dafay ñëw juste wax pour un simple citoyen, donc amul woon droit dikk di wax loolu, parce que bu waxee loolu, population bi nga xam ne moom ñoom la ñuy diriger, ñoom dañu xool simple citoyen, mais dañu xool posture premier ministre, parce que moom moo nekk premier ministre du Sénégal. Donc effectivement, magistrat yooyu, je pense que ils ont plein droit ñu lànk loolu tant que ñëwul publiquement mu jéggalu leen, parce que loolu, je pense que mënul weesu erreur bu mag. Te loolu li mu ko waroon a jural mooy que moom en tant que premier ministre dafa waroon a démissionner, le ministre de la justice dafa waroon a démissionner, parce que moom mënul nekk chef du gouvernement, ñu fal ministre de la justice ba pare mu génn di ko critiquer ak ay magistrats. Loolu, je pense que c'est pas cohérent. Voilà.
Ndax jàpp nga ne tey rencontre bi ni mel sax boo amee mën na impacter vraiment lu soxal dossier ak Mame Mbaye Niang, mais surtout taxawaayu ñenn si waa société civile, lu si mel ne collectif Ñoo Lànk, exiger à ce que na démissionner bu fekkee bëgg na coowal coow loolu dox digganteem ak Mame Mbaye Niang leer mu leer? Ndax tey yow yaa ngi xalaatee ñu tijjiwaat dossier bi nga xamante ni ndar képp nañ ko, mais surtout rencontre ak UMS, ban impact la mën a am si loolu bu fekkee ne def nañ rencontre bi?
Waaw, xam nga, dossier bi moom, bu fekkee ne moom dafa bëgg lu leer, moom Ousmane Sonko, bu fekkee dafa bëgg lu leer, bi mu nekk opposition mën nañ ko considérer comme citoyen simple. Mais actuellement il est chef de gouvernement. Te ñëpp xam nañ ne réew mi dafa metti, moom moo jiite gouvernement bi, mais xam nañ ne échec am na, parce que daanaka li mu doon digg askan bi defu ci dara, moom ak ay ministre am. Donc su ci bëggee yokk ci xar mi karaw, bëgg a dikkaat ne li ñu doon dund démb, ñëpp xam ne dafa metti ci dossier boobu, li Sénégalais subi dafa bari. Donc mu bëgg a nekk chef de gouvernement, dikk ne mbir mi na leeraat. Effectivement, bu fekkee dafa bëgg mu leer, dafa war a démissionner, parce que mënuñu concevoir un premier ministre boo xam ne dafay nekk di dem di yéeg ko wàcc, di dem ay procès que ñëw ci koo xam ne dafa jiite gouvernement, te réew mi ñëpp xam nañ ci anam bi mu toll ni anam bu metti la. Donc loolu, je pense que retard bu mag lay indi ci Sénégal. Effectivement, bu fekkee dafa bëgg mbir mi leer, na jël courage dem, wala président Diomaye mu désister ko à ses fonctions, mu démissionner, mu bàyyi ba mbir mi leer. Su mbir mi leeree, suy ñëwaat, mu doog a ñëwaat. Mais li wóor boobu wóor mooy justice bi, quatrième fois mu joxe verdict di jox Mame Mbaye Niang dëgg, cela veut dire que loolu, je pense que loolu war nañ ko féetale à bord. Man loolu laa gëm. Mais bu fekkee nag moom dafa bëgg mbir mi leer, li mu mën a def mooy ne démissionné. Bu démissionné wul nag, yaakaar naa bu ñu demaatee ci ay procès, loolu day indi day tàdde réew mi. Beneen bi ci des mooy magistrat yi. Le fait que mu rencontré magistrat yi, je pense que loolu xanaa leen rek la ci man dem rencontrer leen pour jëm leen nekk di leen forcer loo xam ne ñoom bëgguñu ko. Te ñëpp xam na ne magistrat, li mu war, comportement bi mu war a am mooy dafa war a neutre. Dafa war a neutre vraiment. Bu ñu àtte, mu àtte mbir mi ci yoon. Man loolu laa gëm. Mais bu fekkee ne dafa bëgg tey décision boobu am, verdict boobu génn neexu ko, mu bëgg na day rencontrer ay magistrat, xel dina ñaaw, parce que dañuy jàpp ne da leen rencontrer pour autre chose. Waaw, te loolu bokkul ak rupture bi nga xam ne moom la doon woote. Bu fekkee ne carrément gëm na li mu def moom Ousmane Sonko, décision bi nga xam ne moom lañ ci na ko nangu, ñu weesu ci leneen, parce que dossier boobu dañ ko war a teg à bord. Mame Mbaye Niang gagné na ko, loolu mooy dëgg. Bu fekkee gagné na ko nag quatrième fois, muy am raison ci kawam, li ñu mën a gëm mooy daf koo gagné. Daf koo gagné parce que dañu wóolu suñu justice, suñu justice réew. Bu fekkee loolu neexoon na ba tax mu bëgg leen a ŋàññi, na dem démissionner, ñu leeral ko une bonne fois pour toutes.
Mais dernière question: lan mooy intérêt wu ñu ubbiwaat dossier boobu noonu? Ndax aussi si Ousmane Sonko am na intérêt, mais surtout aussi si Mame Mbaye Niang, ba si képp koo xamante ni xëy na mu ngi yëngu si politique. Est-ce que dossier boobu noonu tey tàbbal ko géej ëppul intérêt ñu tijjiwaat ko ak li si xew?
Waaw, man li ma jàpp moo ci ëpp, tàbbal ko géej moo ëpp intérêt ci Sénégalais yi. Mais nag ñëpp xam ne Ousmane Sonko politicien la. Te xam na ne décision verdict bu génn arrangé wu ko, parce que am na ay conséquences ci moom. Ñu ngi jëm ci ay échéance électorale, te xam na ne buñ ci jëmee, pour mu bokk ci dina jafe. Loolu, voilà, loolu mooy dëgg. Donc déclaration bi mu def, boo ko dee gis sax, da ngay xam ne kii nii vraiment dafay def déclaration ba dafay ñëw à chaque fois dikki di victimiser wu, parce que xam nañ ne réew mi ni mu ko yore baaxul. Te déclaration bi mu ko def, li mu njëkkee mooy attaquer l'ancien régime bi fi nekkoon. Te loolu à chaque fois rek bu ay problème amee, moom bu ñëwee rek day ñëw di leen attaquer, jël tort bëgg leen koo teg. Te ñoom nañu xam ne ñoom dañ fi nekkoon, ñoom ñu dikk remplacer leen, parce que dañu jàpp ne ñoom mënuñu woon. Ñoom ñu man nag, bu fekkee dañu ñëw continuer à chaque fois bu ñuy génn seen i déclaration ñu nekk di attaquer l'ancien régime, dafay mel ne loolu signe de faiblesse la. Loolu noonu moom laa gëm ci loolu. Beneen bi ci des mooy Mooy quand même comme kii bi, comme décision bi nga xam ne moom la ñu génne. Xam nañ ne liñ ci def arrangé wu ko, parce que élection yi di ñëw du ko du ko du ci mën na ci bañ a mën a bokk. Léegi li mu def ci déclaration, li mu ci wax mooy élection yi di ñëw, yeneen élection yi ni jëm ci kanam, gisuma ku ma ci mën a tere bokk bu fekkee ne man bëgg naa. Te loolu, je pense que en tant que premier ministre, nga am président de la République boo xam ne moom moo la fal. Ñu dem élection, mu nekkoon candidat passé, mu gagné. Donc soo dikkee di wax loolu, dafay mel ne yow moom ngay défier. Loolu mooy dëgg, parce que demaguñ ci ay élection te leerul ba xam bu ñu demee ci élection, président Diomaye dina postuler pour nekk candidat wala du nekk candidat. Donc déjà le fait que mu penché noonu rek, dañuy jàpp ne ñoom intérêt réew mi ñorul leen. Li leen ñor mooy intérêt boppam, parce que tudd nañ loolu rek, mu xam ne ay conséquences mën na ko ci jural. Mu génn di def ay déclaration ba ci dund, ba ci tudd turu dem élection.
Waaw, waaye nag waxuñ fenn ne itam Bassirou la ñuy tabaat, waxuñ fenn itam mooy nekkaat seen candidat quand même.
Effectivement, mais nag.
Parti la ñu yor te neex la ñuy désigner.
voilà Voilà, parti la ñu yor. Raison de plus. Donc comme dañu fal un président de la République, même bu fekkee ne moom mooy chef du parti, président de la République moom moo ko nommé. Donc bu ñu demee élection, président de la République am na plein droit mu postuler na day nekk candidat. Te ci ñoom la bokk. Donc lu mu war a def mooy dafa war a xaar ba ñu àgg ca. Bu fekkee ne président de la République dem moom su bëggee nekk candidat, su boobaa mu soog ko fay wax. Mais bu bàyyee ci situation bi réew mi toll, di ki def déclaration di alerter que ne ci élection yi ñu jëm gisuma ku ma teree nekk candidat ci kaw su ma ko bëggee. Loolu je pense que dafay mel ne kon problème mu sénégalais yi yitteelu ko. Li ko yitteel mooy intérêt personnel am, te intérêt personnel am, ñëpp xam nañu Ousmane Sonko li mu bëgg mooy bu 2029 mu nekk candidat, remplacer le président Diomaye Faye, te loolu àggaguñ ci, parce que chaque chose à son temps. Actuellement ni dañoo la wax a wax ba jot réew. Li leen war mooy ñu liggéey pour satisfaire les Sénégalais. Man loolu laa gëm.
Merci beaucoup. Ayca, ñu avancé ak lu soxal débat de haine yi nga xamante ni dafay am si espace médiatique yi, surtout soxal diggante Amadou Ba, député Pastef, ak aussi Badara Gadiaga. Mu nekk coow la nga xamante ni judd na si ñii ñi ngi naan lan la parquet bi di xaar ngir woolu ko moom Badara Gadiaga, ak kàddu yi nga xam ne teg na ko si njiital gouvernement bi muy Ousmane Sonko. Naka noonu itam ñu bëri jàpp que ne ab singili dafa am si moom Badara Gadiaga, soxal wàllum faux diplôme ak yooyu nga xamante ni daanaka boobu ba léegi ñu ngi koy dégg si espace médiatique bi. Tey situation bi ni mel, noo ko jàngatee? Mais surtout lan moo ñu yóbbu si phénomène bi nii?
Non, xam nga, man damay parfois damay xaw a waaru bu ma déggee ñu ne Badara Gadiaga dañ ko war a woo. Badara Gadiaga, bu ñu koy woo, ci lan lañ koy woo? Badara Gadiaga, il n'a pas tort, deful dara, parce que je pense que débat la woon rek. Ñoom dañu daa dem ci débat, dem di am ay raisons. Seen militant nekk di jubilé. Donc nag nañu xam ne Amadou Ba ak entre Amadou Ba et Badara Gadiaga, y a pas photo, même si da koy critiquer ne dafa sàcc, amul BFEM, dafa sàcc diplôme am. Je pense que loolu il devait avoir honte moom mu taxaw ci plateau bi di wax loolu, moom Amadou Ba. Parce que su waxee loolu rek dafay wane ne kon Badara Gadiaga, même bu fekkee ne amul niveau boobu, Badara Gadiaga kon li muy wax daf ko touché. Loolu mooy dëgg, parce que Badara Gadiaga, boo dee xool émission yi muy def, li muy wax daf koy teg ci lu leer, ci argument yu leer lay wax. Saagawul, xastewul. Donc ñoom su demee ba kii, loolu signe de faiblesse ci moom. Peut-être Badara Gadiaga daf ko dominer ci ay argument, parce que li mu wax lépp lu ñu fi waxoon démb la, loo xam dañ ko fi waxoon démb, ñu dikk VAR génne ko. Lañ waxoon démb ak li ñuy jëfe tey, mu opposé wu. Loolu rek mooy dëgg. Badara Gadiaga loolu la leen rappelé. Donc je pense que bu fekkee ne loolu nag la ñu nekk di mer.
Est-ce que kàddu yi ëppul itam si?
Non, émission bi weesu, man dégg ma fi kàddu gu ëpp. Parce que je pense que moom moo wax ba dugal boppam. Moom moo wax ba dugal boppam, wax ay affaire prostituée, xaw ma, je sais pas nu mu ko waxee noonu. Ba Badara Gadiaga génn ci, génn di ci tontu. Je pense que loolu erreur de communication la de sa part, moom Amadou Ba. Loolu mooy dëgg. Bu fekkee ne aussi da nga bëgg combat bu ñëw rek nga bëgg ko mëne, parce que derrière am na yenn militant Pastef yu koy commencé ko ŋàññi, nee na ko du combat yëpp nga mën a mëne. Surtout avec Badara Gadiaga, parce que Badara Gadiaga boo dikkee facilement daf lay induire en erreur, parce que vraiment il communique bien. Même bu fekkee li ñuy wax xaw ma ba xam dëgg la waru dëgg. Mais bu du dëgg it, ëpp na leen aw demin, parce que moo leen ëpp expérience politique fuuf. Te man tey jii, tey bu doon choisir tey nommé ministre Badara Gadiaga ak Amadou Ba, man Badara Gadiaga laay bëgg ñu nommé ko ministre. Parce que ñoom ñi fi nekk, en commençant par le président de la République, premier ministre ak i ministre am, ñoom ñëpp ils n'ont aucune expérience gouvernementale. Loolu mooy dëgg. Parce que ñi fi nekk ñi ñëpp ay cuñ leen, ku ci wax loo ko dar gémmiñ. Tey li leen dénk ni pour ñu doxal ko problème la. Donc Badara Gadiaga, boo ko déggee muy wax ak chiffre yu mu avancé, da nga xam ne kii am na expérience ci li mu wax te am na ci xam-xam bu baax a baax a baax. Donc ñoom bu ñu demee bay mer, nekk au pouvoir continuer di mer, je pense que loolu y a problème, parce que tey bu ñu nekk opposition, li ñu doon def mooy dañ doon nekk di attaquer nit ñi. Donc bu ñu ñëwee tey ñëw au pouvoir wala gouverner avec stabilité, taxaw à chaque fois bu ñu demee plateau di mer, di attaquer ay nit, dem bay def hors sujet, di dugg ci ay vie privée jàmbor. Je pense que loolu Day wane ne ñoom amatuñ benn expert, amatuñ benn xam-xam, amatuñ ay solution, amatuñ compétence, ay argument pour quand même défendre seen bopp, mais aussi pour doxal réew mi. Loolu mooy dëgg. Waaw, parce que ki amul BFEM, vraiment dikk di sonal koo xam ne da nga jàpp ne yow jàng nga ba am say diplôme yu gën a kawe kawe. Loolu aussi man na xoolaat bu baax a baax. Donc Badara Gadiaga ak Amadou Ba, défaite bu mag la ci Amadou Ba. Donc Badara Gadiaga n'a rien fait. Loolu mooy dëgg, c'était juste un débat d'idées. Badara Gadiaga a gagné ba tax sa waay mer si su bay wax bay dugal premier ministre. Loolu, je pense que loolu bu fekkee lu ñu expliqué moom, nañ ko waxtaane seen biir ñoom. Voilà.
Mais est-ce que tey jii nii Badara Gadiaga moom daanaka coow li topp na ko? Badara Gadiaga ngay dégg, Badara Gadiaga ngay dégg saa su nekk. Ndax tey coow li ni mu bëree di yaa ngi tiital nga ko par rapport ak ñu woolu ko, déglu ko si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko? Ndaxte sànq maa ngi naan la est-ce que kàddu yi itam xaw la ëpp si kilifa goo xamante ni nii xëy na mu ngi am lu muy jiite fii si réew mi? Ndax tey tiitaloo ko par rapport ak convocation am su lu soxal sortie am boobu noonu?
Waaw, xam nga Badara Gadiaga, je pense que moom attaque bi ci ëpp premier ministre ci la koy def, te premier ministre nag ci moom la ko mën a def parce que moom moo incarné projet bi. Loolu noonu mooy dëgg. Badara Gadiaga mosu leen ko dégg mu attaqué le président Diomaye di ci wax du n'importe quoi, te même premier ministre sax vraiment man gisuma ay gros mots yu mu ko wax. Te tey jii même bu fekkoon loolu am na, Badara Gadiaga waxu fi président, waxu fi premier ministre wala président de la République lu fi Ousmane Sonko ak militant waxul noonu Macky Sall. Te pourtant Macky Sall était président de la République, mais lu nekk dëkkal fu nekk dëkkale nañ ko fa. Lu nekk wax nañ ko ko. Da nga daa gis ay émission télévisée, nga gis ay responsable Pastef dem di wax di n'importe quoi di ko jëmale ci président Macky Sall. Waaw, donc où est la cohérence? Bu fekkee loolu ñoom lan doon def démb, tey ñëw fii tey di.
Waaw, mais loolu ñu doon def baaxul tey, kon mënul baax bu fekkee ne.
Non, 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 xam nga nag yow Aziz. Aziz, foofu dinaa xaw a corriger waa Pastef tuuti. Parce que bu fekkee ne yow da nga woote rupture, nga nekkoon opposition, tey ama yenn comportement yi. Tey je pense que ba nga koy def da nga jàppoon ne loolu da nga ci am droit parce que démocratie moo la ko permettre. Donc bu ñu ñëwee ba ñëw au pouvoir, waruñu mën a bañ loolu. Parce que d'accord, président de la République, kenn waru saaga nit. Man sa waay bu ma gisoon mu saaga, damay dikk ma critiquer ko, mais gisuma mu saaga vraiment.
Non, saagawul kay.
Voilà, saagawul. Li muy def lépp ay débat d'idées la. Day génn joxe xam-xamam, seq ko ak ñitu Pastef, mu gañe ko, ñooñu mer siisu dem di ko dëkkale fenn. À chaque fois bu ñu amee défaite, noonu la ñuy def. Mais Badara Gadiaga gisuma mu wax ay gros mots yoo xam ne vraiment vraiment gën na jéggi dayo lu nga xam ne ñoom jar na woolu. Gisuma ko. Parce que bu doon loolu la, kon ñoom bi ñu nekk opposition, kon ñoom ñëpp, en commençant par le premier ministre, dinañ ko jàpp, parce que yëkkati na def ay kàddu yu doy waar. Defoon waxoon fa ba ne dañuy déloger le président Macky Sall, dem déloger ko palais, te loolu yaakaar naa ci président de la République kàddu yooyu kenn waru koo yëkkati. Ëpp na. Loolu mooy dëgg. Donc am Badara Gadiaga dafa nekk ci ay droit am, nekk citoyen comme ñëpp. Ñu invité ko plateau. Donc je pense que ñoom bu fekkoon ne ñoom bëgguñu woon loolu, li ñu mënoon def mooy ñu boycotté plateau ba rek bañ a dem, parce que Badara Gadiaga moom, il est Badara Gadiaga et il sera toujours Badara Gadiaga. Am na xam-xam te am na argument yi, te li mu wax fu wóor la koy teg. Ñoom ñi siisu nag, kon ñoo amul xam-xam, ñoo amutul ay argument. Loolu mooy dëgg. Bu ñu amul xam-xam, nañuy toog seen i kër, parce que nag moment bi même bu dul Gadiaga, Badara Gadiaga xale bu ndaw rek tey bu toogee responsable Pastef, Yàlla seen na dina ko dominer ci ay argument, parce que li mu koy dominer mooy da koy fàttali li mu waxoon démb ak li mu waxoon tey rek, parce que la ñu waxoon démb jëfewuñ ci dara. Loolu mooy dëgg. Amuñu xam-xam te wane na ko ci seen gouvernance, amuñu benn expérience. Loolu moo justifier seen incompétence. Voilà.
Jërëjëf. Waaye xam naa faaw nga jox ma it sa xalaat si lu soxal réaction askan wi. Est-ce que itam sénégalais yi joxuñ mbir mi toole gi mu am? Ndaxte daanaka débat la boo xamante ne nii débat de personne la, débat enante, waxuñ fi dara loo xamante ni xëy na mën nañ ko fa góobe lu amal njëriñ askan wi. Ndax itam loolu askan wi amuñ si part de responsabilité par rapport ak kii gagné na, kii gagné na, de retour match la woon? Ndax loolu askan wi joxuñ ko vraiment cëslaay boo xamante
Askan bi, li ma ci wax mooy je pense que militant Pastef fi man laay wax. Non si, parce que boo dee xool ci réaction yi, ñoom sax dañuy exiger démb Waly Diouf Bodiang dégg nga dañuy exiger à ce que ñu woolu Badara Gadiaga.
Waaw, nee na moom kàddu yooyu noonu jar.
Voilà, te man Badara Gadiaga, wax dëgg Yàlla, Badara Gadiaga waxu fi encore une fois loo xam ne jar na woolu. Débat d'idées la woon entre deux citoyens sénégalais. Kii sax mën na citoyen simple ba, waaye ñi kii dafa nekk au pouvoir, nekk député. Tey bu fekkee ne hors sujet dafa am, moom Amadou Ba moom moo def hors sujet. Loolu mooy dëgg, parce que Badara Gadiaga, man li ma seetaan, débat d'idées la doon joxe, di leen rappeler seen i waxu démb ak seen i waxu tey, di ko méngale ak seen gestion réew, te am na droit di critiquer. Loolu mooy dëgg, parce que ñoom ba ñu fi nekkee dañ doon critiquer. Léegi nag bu demee bay dugg ci vie privée Badara Gadiaga, naan ko am nga BFEM wala amoo BFEM, loolu cela veut dire que mu amatul benn argument, te moom moo changé débat bi. Te Badara Gadiaga ba mu duggee ci loolu it, Je pense que moom Amadou Ba dafa dugg ci loolu, di ko attaqué, di ko attaqué ba dugal premier ministre, parce que dem na fa ba fa wax na xuma lan ay client prostitué ak client am xuma lan. Lam ci wax, donc je pense que dafa gën a dugal premier ministre. Badara Gadiaga ba mu jëlee parole aussi, interpellé na ko ci loolu, nee na ko
Leeralaat na sax, nee na ñu bëri dañoo bëgg a déformer ay propos am, tuumal na si sax ñu si mel Madiambal ak ñooñ noonu yëpp.
moom Amadou Ba, moom Amadou Ba def na ko. Voilà, donc je pense que loolu day wane na rek mënuñu communication, parce que bu fekkee da nga nekk ci plateau télévisé, da ngay tey nga nekk à l'aise. Mais keroog boo ko xoolee, da nga xam ne nekkul à l'aise, parce que tout simplement dañ koo dominer ci plateau bi. Loolu mooy dëgg. Bu ñu la dominer nag, xamatoo foo jëm nag, di nga wax ba dugal sa bopp, te loolu moo ko dal. Loolu moo ko dal. Léegi nag, pour ñu dem ci plateau yi défendre seen bopp, dina xaw a jafe lool lool lool. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ba tey daañu waxtaane it lu soxal fitna gi nga xamante ni judd na si diggante takk der yi ak askanu Sénégal, gannaaw ñaari doomi aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan si géej gi foofee sa Cambérène. Waaye leneen loo xam ne itam am na si yëf yooyu noonu mooy fële sa Rosso ak bavure policière yi nga xamante ne ni am na si loolu it yëngal dëkk bi semaine bii ñu génn, ba tax na président bi mu ñëwee ñaawlu na ko te jàpp na ne dëgg dinañ ko def si wàllu yu ni mel, ku si laale rek ñu rëq sa ndigg. Tey situation bi ni mel, ndax xaaroon nga ay bavure policière? Non seulement ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan si lu soxalagul sax bavure policière, mais tey scène bi nga xamante ni moom moo am foofu korog sa Cambérène, mu nekk loo xamante ne nii ñu bëri xaaratuñ ko woon si régime bu président Diomaye Faye ak policiers yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Ndax tey lii bett na la par rapport ak doxalinu takki der yi ak manifestants yi?
Waaw, xam nga loolu moom ndeysaan, man dama ko métti bu baax a baax a baax. Parce que takk der war na weesu foo xam ne day lor bakkanu nit. Parce que ñoom ñëpp ay citoyens lan. C'est vrai que ñoom jàmbaar nañ sur réew mi, parce que ñoo assuré suñu sécurité. Loolu yàgg nañ ko nangu. Mais nag je pense que ci sa formation war nañ la former noo xam ne tey problème lu mu rëy rëy rëy, di nga am intervention boo xam ne soo ko defee doo ci lor kenn. Donc ñi nga xam ne ñoo ci faatu, dañu ñaan Yàlla buur bi suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana. Ñu koy jaale aussi seen i mbokk. Di wax rek comme ni ko gars yi doon wax, je pense que réconciliation nationale, loolu dañ ko xaar ci gouvernement bees, parce que ñoom ñoo ko doon woote. Te jàpp naa ne bi ñu nekk opposition, lu ci bare bare tey diggante xeex bu ñu doon am diggante ñoom ak takk der yi. Je pense que ñoom ci seenu temps opposition, loolu ci la commencé. Donc nag bu ñu demee ba nekk au pouvoir, ñu xam ne population bi ak askan ak force de l'ordre yi xaw nañu am yenn kii, ñoom c'est de leur responsabilité. Ñu taxaw ñu jouer rôle boobu pour def médiation ba réconciliation boobu am. Mais daal li ma ci mën a wax mooy actuellement ñoom ñoo nekk au pouvoir. Lu ñu bëgg a régler, ñoom war nañ ko mën a régler. Te ñoom bu ñu nekkee démb dañ doon critiquer, di xeex loolu. Loolu mooy dëgg. Donc tey jii bu fekkee ne loolu noonu am na, liñ ci xaar rek mooy ko ñu leeral ko te mu bañ a yam ci ay wax rek. Te ñu fexe ba loolu dootul amati, parce que démb ñoom ñoo ko doon ŋàññi. Te bakkanu doomu aadama aussi dafa diis lool, te di ko jël aussi, loolu yanuwul maanaam benn yoon. Dañ koy ñaawlu bu
Par rapport ak taxawaay premier ministre, nee na itam dinañ gën a renforcer formation takk der yi si wàllu wi ni mel, mais surtout itam ñi nga xamante ne ni ñoo si impliqué wu, dinañ def ndigal li nga xamante ni le président de la République sàkku na ko pour que ñu exiger la vérité si wàllu wi ni mel. Ndax tey lii nekk na la nga xamante ni nii yaa ngi siy xaar ay résultats par rapport ak ñi nga xamante ni yëpp laale nañ si ñoo ñàkk seen bakkan si coow loolu?
Waaw, xam nga comme ñoom ñoo fi nekk, comme ni ma ko waxee. Nee naa la lépp lu ñu bëgg rek te ñu bëgg ko rek te ñu am xam-xam bu régler ko, war nañ ko mën a régler. Li ma ci jaaxal nag, ñoom seen i daanaka seen i wax moom dañuy wax nii rek bàyyi, parce que yàgg nañ fi wax loo xam ne dañ koy annoncé te duñu gis résultat yi, duñu gis suite bi. Mais li wër ba wër mooy formation bi moom war nañ ko mën a xoolaat, parce que yooyu yëpp ci problème formation la. Tey bu am na anam boo xam ne bu ñu la ko formé, waroon laa formé comme ni ma ko waxee léegi. Tey problème bu fekkee dafa am wala ay manifestation wala leneen loo xam ne dafa am loo xam ne dafa soxla intervention takk der, je pense que ñoom war nañu xam façon bi ñu mën a intervenir ba jëyee mën a bañ a am. Mais fi ñu woo gouvernement bi rek mooy comme ñoom annoncé nañ ko, nañ ko jëmmal bu baax ba loolu ñu régler ko ba mu am ay amélioration, ba nga xam ne boo léegee yu mel noonu su amatee duñ ci gis loo xam ne lu mel nii la bay jur ay bakkan yoo xam ne bakkan yu wadd lay doon. Voilà.
Merci beaucoup.
Politique bi ak Barthélémy Dias génn bi nga xam ne def na ko moom itam, tontu Ousmane Sonko, daal di annoncé itam parce que mairie bu Dakar dañ ko poqati say loxoom. Naka noonu it wax na ne député bi nga xamante ni moom la nekkoon sa pencum day réew ma, loolu yëpp mu jàpp ne jaay doole la. Ba pare annoncé ab contre attaque, li wax ne itam fipp dina am fileeg si kanam. Moom Barthélémy Dias tey taxawaayam si opposition bi gannaaw ba mu taxawalee mouvement boobu di Sénégal bi ñu bokk, naka nga koy jàngate? Ndax nekkul di gagné li nga xamante ni vraiment keneen koo xamante ni xëy na moo nekkoon si opposition bi moom moo waroon nekk place boobu noonu?
Waaw, Barth, dégg naa déclaration te li mu wax dafa tontu ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir, surtout le premier ministre, parce que ci déclaration dafa ne amuñu opposant. Barth nee na ko nag am nañu opposant. Effectivement ay opposant am na, mais façon bi ñu opposé woo dafa wuute. Parce que ñun ak ñoom bokkuñu façon bu ñu opposé wu, loolu mooy dëgg. Parce que ñoom bu fekkee dañu jàpp ne jot nguur da nga ko jot par la force, di manifester ba ay bakkan di ci root, wala ngay def di n'importe quoi, di saccager, di piller, di saaga, di
Ah, mais Barth waxul lool de.
Mais loolu lañ fi gis, parce que opposition bi nga xam ne moo fi weesu tey, bu ndaam loolu métti, dañuy dem di piller, di dem ci Auchan di yàq ak di dëkkale nit ñi fi ñu dëkkal, di saaga. Loolu mooy dëgg. Donc nag formation yi bokkuñu, expérience yi bokkuñu. Donc ñoom xañ na ñoom ñoo am comportement, mais opposition bi nga xam ne ñoom ci lañu bokk, man mi ma bokk ci, président Modou Diagne Fada bokk ci, Barthélémy Dias bokk ci, je pense que seen jaar-jaar du leen permettre ñu am comportement boobu uniquement pour leurs intérêts personnels. Ñoom duñ ko def parce que ñoom dañoo bëgg seen réew. Dinañ xam nan ban façon la ñu opposé wu ba mën a jàmmaarloo ak ñii, parce que ñii nii jàmmaarloo ak ñoom yomb nañ, parce que déjà ñoom ñoo opposé wu seen bopp. Man loolu laa gëm, ñoom ñooy opposé wu seen bopp, parce que encore une fois lépp loo xam ne lu ñu fi waxoon la démb ak seen i jëfi tey dafa wuute. Wane na ko ci kaw Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias ñoom ñoo ko doon défendre démb. Bi koy président Macky Sall di ko kii pour ñu jëm ko jàpp ci dossier boobu mu am. Je pense que ñoom ñoo ko doon défendre na ko moom deful dara. Voilà, tey bu ñëwee nag ba ci biir, ñu gis na peut-être position Barthélémy Dias mën na leen bañ a arranger ci biir Ndakaar ak ci Sénégal. Bañ tax ñu koy xeex ba di foqarti poste député am ak poste mairie bu Dakar ci anam boo xam ne tegul ci yoon. Loolu je pense que loolu dañ ko mën a dañ jàppe politique rek, politique dong la. Donc Barthélémy Dias effectivement loolu moo ci raxasu. Parce que dem nañ ay élection, dañu àndoon, ba ñu àndee amuñu woon position boobu. Tey xam nañ ne ànduñu, Barthélémy Dias mi ngi génn di def ay déclaration pour di leen sonal. Ñu xam ne élection yi di ñëw, comme ñoom dañoo échec déjà, position Barthélémy Dias mën na leen bañ a arranger ci biir Dakar, te xam na ne mairie bu Dakar ku ko yor nekk opposant di nga am doole. Donc lu ñu mën a def rek mooy faagaagal ko ba wàññi doole ji nga xam ne moom la amoon. Loolu rek laa gis. Point de vue boobu laa ci am. Donc je pense que dañ ko jaay doole. Te loolu méngoowul ak position bi nga xam ne moom la ñu amoon.
Son avenir politique, naka nga ko gisee? Xëy na bokkoo leen sax camp, waaye ndax itam nekkul di gagné chef de l'opposition suñ ko mënee waxe noonu, parce que déggatuñ ñu bëri, moom la ñuy dégg. Mu mel ne moom la ndaw ñi jox bopp jamono ji ngir que mu jàkkaarloo ak l'actuel régime.
Non, xam nga Barth guerrier la.
Guerrier, way.
Voilà, guerrier la, loolu dañ ko koy nangul. Mais nag du ma d'accord ci ne moom rek la ñuy dégg, parce que nag yaakaar na opposition bu ñu amee opposition bu gën a suudewu tey, je pense que mooy FDR. Te FDR moo tënk sama leader ci la bokk, muy le président Modou Diagne Fada. Khalifa Sall ci la bokk, waa PS ci la bokk.
Barth bokk si.
APR ci la bokk. Non, Barth moom mi ci bokk, mi ngi woon taxaw Dakar, taxaw Sénégal. Mais comme génn na aussi, je pense que loolu. Bu Concerné ko.
Waxu leen dara.
Mais li ma bëgg a wax foofu mooy kàngam yi mag yëpp, ñoom Idrissa Seck, APR ak LDR Yeesal, ñoom Omar Sarr, waa Parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye, AFP, ñoom ñëpp ñu ngi ci FDR boobu. Donc je pense que bu fekkee ne opposition bu dëgër boobu lañ njëkk war a njëkk a wax, donte Barthélémy Dias jàmbaar la. Te je pense que.
Mais yow ay parti yu bëri yu dajaloo nga ma wax de. Alors que Barth moom ak moom kese dem.
Non, moom kese mooy dem, donc raison de plus. Te ñun yaakaar naa président Modou Diagne Fada temps yi rek gis nañ ko ci déclaration yu bëree bëri yi mu def, parce que demoon nañ ci dialogue bi, te bañ fa demee aussi lañ fa jëlee lépp, moom moo demoon ci média yi di def ay bañ def conférence de presse. Mu génn joxe askan bi la nga xam ne moom lañ fa tënkee woon ci dialogue bi. Donc je pense que homme d'état aussi noonu lay mel. Voilà, Barth opposant la, te ñun ñëpp buñ sañoon opposition bi dañuy booloo nekk benn. Jàmbaar la, mais opposition bi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi nekkit, muy FDR bi nga xam ne ci sama leader ci la bokk, président Modou Diagne Fada. Ñoom tam ñu ngi def liggéey bu jéggi dayoo. Te yaakaar naa incha Allahu rabbi.
Opposition bi dinañ gën a waxtaan, te loolu la ñu xaar ci ñoom, waxtaan, gën a booloo pour gën a jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ay incompétent la nekk fi te lëmbe réew mi te xamuñu dara, xamuñu fu ñu jëm, voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup Modou Diagne Fada. Mais des na waxtaanee itam, yaakaar naa yow baykat nga de.
Effectivement.
Campagne agricole 2025 2026, daanaka ñi ngi si koppar gi nga xamante ni nii gouvernement bi def na ko si toll si 130 milliards. Si jamono jooju béykat yu bëri di xiiru ak ŋaayoo par rapport ak semence yi nga xamante ni lu si bëri dañu jàpp ne suuf kese la, ŋàññ nañ ko te jàpp ne itam dafa tuuti ak li nga xamante ni moom lañ doon jot tey. Ndax gis nga lool noonu, mais surtout situation boobu noonu nga xamante ni ñoom béykat yi ñu ngi koy dund d'abord, ban décryptage nga si am?
Merci beaucoup ci question boobu. Question boobu moom question boobu ñor la, parce que man baykat laa. Man maa ngi dëkk Kayor des profondeurs. Foofu moom bay rek la ñu xam, bay dundee. Voilà, donc nag li ma jotoon a dégg sax ñoom ci seen jëmmi bopp, population bi, ñu koy ŋàññi foofu, mooy anam bi nga xam ne moom la ñu distribuer semence. Effectivement, problème bi nga ci wax, dégg naa ko ci que ne semence yi du semence de qualité, baaxul. Donc loolu dañ koy ŋàññi bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des mooy dama dégg foofu ñu ne képp koo xam ne comme dañ ko daa joxee te ñoom ñëpp xam ne dañuy fay impôt. Dama dégg ci information que ne képp koo xam ne nekkoo baykat, du ñu la jox gerte. Koo xam ne rek dañu jàpp ne yow nekkoo baykat ba nekkoo di bay, du ñu la jox gerte, te loolu.
Ñu koy xamee lool.
Voilà, loolu dina xaw a doy waar, parce que ñëpp xam nañu àll ba suñu gox bële, ñu ci baree bari ay père de famille lan mën nañu nekk ay père de famille. Nga xam ne tey bu ñu joxee gerte, ci seen turu la, seen turu carré impôt lañ koy joxee. Mais amaana ñoom nekkuñu fa, ñu ngi Dakar wala ñu ngi beneen réew, nekk fa di daan seen door di liggéey, seen njaboot ñoo fay nekk di bay. Donc bu fekkee ne da nga ne ñi nga xam ne bayuñu te kooku bokk ci, ku mel noonu bokk ci, te joxoo ko semence am, je pense que di nga lor doomam yi nga xam ne njabootam yi nga xam ne ñoom ñoo doon bay. Donc foofu dañ ci waroon a teey bu baax a baax, jëm a identifier ñi nga xam ne dañoo nekk ay père de famille, nekk ay agriculteur, te léegi bayeetun, dañoo nekk ci leneen, mais seen njaboot ci gerte googu ñuy am, bu ñu ko jëlee seen njaboot lañ koy jox. Donc loolu je pense que ba ñu jël décision boobu war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, parce que foofu ay baykat rek ñoo fa nekk. Bu ñu bayatu, seen njaboot ña nga fay nekk di bay. Donc baykat yi dañ leen a diggoon lu am solo ñoom, te je pense que bu ñu dikkee aussi amuñu droit à l'erreur, ñu leen accompagner, ñu jàppale leen bu baax, parce que déjà loolu mooy waral ñi nga xam ne dañuy continuer di jël mbëkk mi, di continuer di mbëkki, parce que amatuñ benn espoir ci àll bi. Te ñoom ñoo doon gëmloo askan bi ne bu ñu faloo dinañ fexe ba accompagner baykat yi, fexe ba jeunesse bi retourne ci campagne bi, ñu dem bay, ñu jàppale leen ci ay semences, jàppale leen ci ay moyens pour ñoom ñu gën a nekk à l'aise foofu di bay pour yaakaar di ci gagner dara. Donc nag loolu suñu demee ba amatul, wax dëgg Yàlla échec lañ ko mën a jàppee. Mais nag nañu xoolaat doxalin bu baax a baax encore une fois, parce que ministre bi nga xam ne moo yore wàllu mbay mi, souvent day génn di wax lu baree baree bari, di war ay image, di tourner, di dem fu nekk, mais li ñu xaar ci moom mooy que des actes, mu jëf ay jëf yoo xam ne dina encourager baykat yi ñu toog seen dëkk di bay, mais aussi ñu jox leen ay semences de qualité yoo xam ne tey buñ ci bayee dinañ ci mën a gis seen bopp. Te aussi façon bi ñu joxee semences yi ñu xoolaat ko bu baax a baax.
Semence yooyu noonu ba tey ñu taxaw si lu soxal séddale gi itam, ñu bëri ñu daanaka loolu sax xam naa ne mosu fee deñ, séddale yaama neex bi, ndax bi yoon si nguuru Diomaye def si gën a fës wala nekkul la nga xamante ni fës na si loor? Mais surtout itam, est-ce que tey le fait que ñi ngi séddale, ñu bëri di ŋàññ ak xaxar, ndax loolu mën na jig nguur gi par rapport ak nawet bu baax?
Waaw, xam nga si ñoom séddale yaa ma neex. Ci ñoom ñoo nekkoon di ko wax ci jamonoy Macky Sall, ñu ne loolu moo fi amoon. Waaw, donc nag baykat yi bu ñu demee tey peut-être ba ñoom di critiquer loolu, ah, peut-être dañu war a ne kon rupture boobu ñuy wax rek problème, ñoom problème rupture la ñu am. Loolu noonu mooy dëgg. Mooy dëgg. En tout cas daal li ma ci mën a wax rek mooy daal baykat yi soxla nañ ko leen dimbali bu baax a baax a baax. Te li ma ci wax rek pour wax la na distribution yi baaxul, parce que baykat laa dégg ñu koy dénoncer que ne façon bi ñu koy distribuer ren baaxul, te aussi quantité bi surtout, parce que bu fekkee ne aussi da ngay jël gerte gu comme benn 50 kilos gerte jox ko baykat, kooku jàppale woo ko. Nañu wax dëgg, parce que Non, am na ci ñoo xam ne loolu la ñu am, te day dépendre ci seen carré yi ñu am.
kilo xaw na kii de.
Am na ñoo xam ne seen carré yi am.
Parce que ñoom daanaka bopp la ñuy natt.
quantité bi ñu am Voilà, effectivement, am na ñoo xam ne quantité bi ñu am ci seen carré bopp, ci seen impôts yi ñu fay ci lay dépendre. Te je pense que baykat bu fekkee da nga koy jàppale, waroo xool loolu, da ngay xool ki nga xam ne dafa nekk ci àllam, yor ay toolam di bay, nga jàppale ko ci jiwu takku.
Bu ko defee mu mën a bay, su paree gis ci boppam. Mais bu fekkee da nga ko jàppale ci loo xam ne tey bu bayee, amaana sax du ko bay, mën na ko segal, def ko diwlin wala mu def ko ràkkal, di ci dundal famille am. Loolu, je pense que loolu moo beneen ko joxee ñoo yam. Booy joxee, da ngay joxee loo xam ne dañ koy def ci suuf si, bay, bu ñoree, mu nekk meññeef boo xam ne dinañ ko mën a jaay, dundal ci seen famille, mu mën a leen a amal ay revenus yoo xam ne yu am solo lay doon.
Yu am solo. Merci beaucoup, Diagne Fada. Mais laataa ñuy tëj, faaw ñu waxtaani tuuti wàllum bitim réew ak suñu président war a dem fële sa États-Unis, soxal woolu boobu nga xam ne moom Donald Trump, daanaka juróomi njiiti africain war na leen a dalal foofee sa Washington. Ñu war a waxtaane surtout si wàllum sécurité, wàllum aussi koom-koom ak naka lañ mën a def ba soqaliku amaat si tund yi ni mel. Ndax jàpp nga ne tey présidence Diomaye foofee sa États-Unis mën na gën a rataxal diggante bi nga xamante ni Sénégalais yu bëri ñu ngi koy dund foofee sa États-Unis? Mais surtout itam, ndax jàpp nga ne dina réparer dakkal bi nga xamante ni États-Unis dakkaloon na ko ay koppar yu mu doon jagleel yenn si ay pays africains te ñu dakkal ko boobu ba léegi?
Waaw, xam nga wàllu diplomatie moom dafa am solo, dafa am solo. Te comme ni ma ko waxee woon, ci mondialisation la ñu nekk, ci mondialisation la ñu nekk. Donc soo demee ba jot nguur, bien vrai que bi ñu nekk opposition, li ñu doon wax mooy dañ doon ŋàññi ñi nga xam ne mooy pays occidentaux yi, que ne dañuy ñëw Sénégal di Séné di nax nguur gi fi nekkoon, di jël seen i ressources di ko yóbbu. Te ñoom bi ñu faloo aussi, à travers leur communication, li ñu constaté mooy à chaque fois bu ñu waxee, dana wax loo xam ne peut-être dina toucher wala dina merloo ñi nga xam ne ñoo nekk pays yooyu. Te pays yooyu, ils ont été toujours des partenaires ci Sénégal. Vraiment doon leen jàppale ci lu bëree bëri, mu nekk loo xam ne gré à gré la, parce que ñoom, même bu fekkee ne ñun daan nañ leen jariñ it, ñoom tam daan nañu jariñ, parce que doole aussi tolluñu, tolloowuñu. Donc bu fekkee ne moom dañ ko invité foofu, effectivement na dem. Mais aussi bu mu demee aussi, nañu xoolaat ñoom tam seen toogaay, parce que bu demee aussi mën na fa jure njariñ, mën na fa amee njariñ, parce que lépp rek ci waxtaan lay doon. Bu ñu demee waxtaan ak ñi nga xam ne ki nga xam ne moo nekk Donald Trump, je pense que war nañu mën a gën a rataxal diggante Sénégal ak États-Unis, ba partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon nekk continuer di fi nekk, te njàppale bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàppale aussi mu continuer di fi nekk, parce que États-Unis, waxuma la Afrique, mais États-Unis day jàppale pays yi bëree bëri, même pays européens, États-Unis daf leen jàppale, parce que yaakaar naa inter état moom moo am ci monde bi. Loolu mënul ñàkk. Même pays yi nga xam ne ñoo nekk ci occidentaux yi, ci Europe bi, ñoom tam dañu am ay problème fond, dañuy soxla ñoo xam ne ay partenaires dañ leen jàppale, di leen financer. Donc rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay ci pays yi nga xam ne dañu nekk en voie de développement, nga xam ne suñu doole àggul fenn. Donc loolu aussi dañ koy soxla. Mais encore une fois, moom en tant que président, nañu rafetlu démarche boobu. Su demee aussi, mu am taxawaay bu mat sëkk ba jëlee fa dara loo xam ne dina mën a jariñ Sénégalais yi. Mais bu dikkee aussi, ñu fexe ba suñu diplomatie ñu gën ko rataxal. Te diplomatie, li ko rataxal mooy ki nga xam ne moom la ñu fal mu jiite suñu diplomatie, muy le ministre des Affaires étrangères, muy Yacine Fall. Nga xam ne moom tam, wax dëgg Yàlla, li mu def ci ay erreur bari na lool à travers ci communication am ak ci ay position yoo xam ne, doxalin yoo xam ne daf koy jël. Mais aussi le premier ministre, parce que président de la République aussi war naa wax ak premier ministre, parce que mënuñu concevoir aussi à chaque fois lu mu dégg rek ne da ciy tontu, te bu ciy tontu aussi du ci demee demi mesure, day wax ba wax loo xam ne peut-être mën na koy regretter après. Parce que jot récemment, tontu gi mu tontu ki nga xam ne mooy Donald Trump, je pense que loolu mënoon na ñàkk ci loo xam ne mënoon nañ ko régler. Entre
Ndax loolu yi tontu lay mu jaañ?
Non, non, xam nga problème mu Lion, visa Lion basketteuse yi. Loolu, y a un ministre de la de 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 l'sport, loolu nit ñi xam nañ ko. Donc problème boobu su amee, je pense que moom soxlawul woon sax muy def déclaration. Mënoon na def li mu def, jouer un rôle diplomatique boo xam ne mënoon nañ koo def entre ñoom ñaar, ñaari ambassades yi ak ministre des sports ak ñaari ministre des sports yi, régler ko te coow du yëngu. Mais je pense que boo demee bay def yenn déclaration yi aussi, loolu day yokk ci xar mi karaw. Te ñun, réew yooyu jàmm la ñu mës a seq. Te comme ni ñu koy waxee, ils ont été tous des partenaires bénéfiques ci Sénégal. Donc président Diomaye na dem, te li ñu koy ñaanal, bu demee mu am fa ay résultats yoo xam ne vraiment dina Sénégal dina ci gis boppam. Mais résultats yooyu su ko amee aussi, ngalawaay rasul, nañu fexe ba ñoom tam seen communication, ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax, parce que nit ki mën nga bañ a d'accord ak moom, mën nga xoolaat effectivement des contrats, mën nga ko xoolaat, mais mënoon a ñëw rek na ñi fi ñii dañ fiy jógee, seen doxalin baaxul. Même bu fekkee ne d'accord ak ñoom, yow fexeel ba contrat yi nga xam ne ñoom lañ signé woon te nga jàpp ne yow d'accord ci, nga changé ko ba mu nekk gré à gré. Mais mënoon a da ngay ñëw, ñooñu ëpp la doole.
Fuuf di dimbali ñeneen, doon dimbali Sénégal, doomi Sénégalais nekk États-Unis, nga xam ne am na récemment ñoo xam ne dañ leen a fa doon jëlee di leen ñëw, te amaana peut-être loolu moo tax, parce que am na ci discours yoo xam ne soo ko déggee mu nekk ci benn réew, ci réew boo xam ne peut-être soo ko déggee da nga jàpp dañ la jàppal loo xam ne neexu leen, te seeni doomu réew bari fa lool. Donc soo déggee wax boobu aussi, sa xol mën naa bañ a neex ba nga fayoo boo xam ne vraiment Sénégalais dinañ ci gis loo xam ne ay conséquences négatives la. Encore une fois, ñoom dañoo njaboote ñëpp, seen i njaboot nekk partout dans le monde. Donc bu ñuy def ay discours aussi, ngalawaay nañu sóoraale njaboot ga nga xam ne ñoo fa nekk, parce que ñoom bu ñu defee discours, mën nañu def discours ba pare teeg fu ñu toog, mais Sénégalais yi nga xam ne dañoon daan du doole foofu di indil seen njaboot aussi, mën na am ay conséquences ci ñoom.
Merci beaucoup. Dernière question bi, imminent remaniement boo xamante ne ni xëy na njortees na ne war na mën a am si gouvernement bi, ndax tey loolu yaa ngi koy xaar tey? Bu fekkee yaa ngi koy xaar aussi, yan tet nga jàpp ne war nañ leen a dàq si màqaan yi nga xam ne moom la ñuy jiite? Mais surtout aussi Modou Diagne Fada, est-ce que buñ ko gisoon si gouvernement bi surprise lay doon wala?
Xam nga remaniement moom ak état ñoo ànd, ak gouvernement ñoo ànd, parce que régime yi fi jaar yëpp am nañ plusieurs gouvernements. Donc ñii nag dañ fi yàgg, xam nga nag lan la, parce que man dégg naa ci biir wax sax ñu ne bëggoon nañ koo def bu yàgg.
Ñu fi de.
Mais xañ na peut-être li ñu bañ mooy def ko ñu ne gaa opposition bi di leen critiquer ne voilà, comme ni ñu ko waxee, dañoo incompétent, donc mënatuñu. Xañ na loolu lañ ciy bañ, mais nag nañu am grandeur. Je pense que loolu dafa baax, nga am grandeur dafa baax. Bu fekkee ne da nga fal ñoo xam ne te ñëpp xam nañ ne gouvernement bi ñu fal nii vraiment mënuñu. Loolu mooy dëgg. Non, mënuñu, parce que ministres yi ñu fi fal yëpp, wax dëgg Yàlla, fan leen doon xaare, Sénégalais gis ñu leen fa. Parce que tey jii la chômage bi gën a bari, tey la problème yi gën a bari. Gis nga grève yi nga xam ne syndicats yi ñu ngi koy def. Te loolu je pense que seeni tutelle ñoom ñoo deful rôle la ñu
Waaw, waaye grève yooyu noonu it, accord ya sa jamonoy Macky Sall la de.
D'accord, jamonoy Macky Sall la. Mais nag ñoom bu ñu nekk opposition, dañu xam ne même bu fekkee jamonoy Macky Sall la, ñoom ñu leen doon jàppale ci loolu. Ñoom ñoo leen doon jàppale ci loolu ba may leen fit ba élection ñëw ñu voté leen. Donc suñu leen voté leen nag, bu ñu dikkee ngelawaay loolu nañ ko continuer ba seeni problème ñu saafara ko. Problème chômage bi, jeunesse bi tey ñoom ñoo gën a am désespoir, parce que tey migration clandestine bi nga xam ne dadaa am. Tey ñoom ñu ne suñu dikkee dinañ ko régler. Tey la continuer di gën a am. Récemment rek dégg naa ci ay interpellation yu am. Ñu doon dem ñu interpellé leen ba jàpp leen. Donc cela veut dire que manque d'espoir am na. Te loolu, comme ni ñu koy waxee rek, seen cuune la ak seen manque d'expérience. Donc bu fekkee ne ñoom dem nañ ba xam ne mënatuñ, nañu def remaniement. Mais remaniement bi aussi, bu ñu ko defee dikk conduire waat premier ministre bi aussi, dina xaw a doy waar. Parce que premier ministre bi ci boppam moom moo war a démissionner, moom moo njëkk a cuune ñëpp, manul. Donc bëgguma ñu def remaniement boo xam ne dañuy dikk di conduire waat le premier ministre, parce que bu fekkee échec la moom, premier ministre ci la commencé, parce que premier ministre moo nekk chef de gouvernement. Te chef de gouvernement, même bu fekkee da nga fal ay ministre, donc bu fekkee ne échec dafa am, ci yow lay commencé. Donc bu fekkee da nga changé ay ministre, Ousmane Sonko ci jëmi boppam moom moo war a njëkk a démissionner, parce que dafa wane ay incompétence am. Te sortem bi mu def nii rek wane na ko, parce que dikk na di victimiser wu. À chaque fois xam nañ ne Sénégalais yi li doon xaar ci ñoom gisuñu ko. Donc su ñëwee rek, li mu wax mooy taqal gouvernement régime bi fi nekkoon. Te loolu, comme ni ma ko waxee encore une fois, signe de faiblesse la. Donc remaniement bu waree am, na am. Mais su amee aussi, nañu xam ne échec la si ñoom. Te échec nag bu amee, ki nga xam ne mooy chef de gouvernement di incarné vraiment vraiment action gouvernement bi. Donc bu démission day bu remaniement day am, démissionné.
Moom moo war a njëkk a
Bu ko defee yeneen ministres yi ñu changé leen.
Président Modou Diagne Fada si gouvernement bi, ndax mbetteel lay doon wala?
Non, xam nga président Modou Diagne Fada.
Wala moom du fekki ñooñu.
Voilà, moom ëpp ci opposition bi la nekk. Président Modou Diagne Fada, il est dans l'opposition, te moom tam wax na ko nit ñi di ko dégg. Donc ñoom ba ñu falu aussi dañoo nekkoon opposition, falu ak suñu ñooñ. Donc bu fekkee ne remaniement day am, nga laaj ma loolu aussi, man du ma ci du ma ci du ma du ma du ma du ma mën a gëm ne président Modou Diagne Fada dina leen fekk, parce que ba léegi moom li muy incarné mooy il est toujours dans l'opposition. C'est vrai nag, ñoom bu ñu gisee ñoo xam ne jàpp nañ ne war nañ leen a mën a dimbali, ñu sauver leen, ñu jàppale leen, nañu ko def, parce que nañu am.
Bu boobaa bu ko woowee dina dem.
Non, bu boobaa nag loolu ci cëggul guy président Modou Diagne Fada la. Président Modou Diagne Fada homme d'état la.
Jërëjëf.
Te ba léegi, encore une fois, li ma la koy waxee.
Waxee mi ngi ci opposition, mais en dehors du président Modou Diagne Fada, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi nekk. Ñu ngi fi nekk di nekkoon fi ay leaders yoo xam ne servir nañ seen réew, ne am xam-xam, te ñooñu aussi yaakaar naa war nañu mën a servir seen réew. Te encore une fois, li may wax rek mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy incarné projet bi, vraiment seen ressources humaines nekkuñu ñu gën, parce que comme ni ma ko waxee, politique jaar-jaar la. Amuñu jaar-jaar, amuñu expérience bi, amul kenn ci ñoom ku ci mës a nekk ministre wala DG. Donc boo leen joxee poste ministre, dina dis lool si ñoom encore une fois.
Merci beaucoup Diagne Dieng, LDR Yessal, bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup Aziz, di amaat contentement bu baax a baax vraiment di ñëw. Di ñëw ci sa plateau muy émission bi nga xam ne.
Public Soir.
Waaw, Public Soir. Donc mu nekk loo xam ne lu am solo la. Te yaakaar naa li ñu fi wax lépp, vraiment nekk na loo xam ne lu ñu mën a dégg la. Di jaajëfal une fois encore une fois ñi nga xam ne ñoo nekk sama waa commune, muy commune Mbayeen. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di xam ne politique bi may def, d'abord ñoom ñoo tax, parce que su may def dugg ci milieu politique bi, juste dama koy def pour servir sama localité, parce que def nañ ci man, formé nañ ma ba ma am samay diplôme. Donc lii sama ngor mooy ma retourner indi leen benn retour boo xam ne retour bu am solo la, te retour boobu mooy fexe ba servir leen. Di woowaat encore une fois, comme que man àggaguma fenn fi, di woowaat encore une fois état bu Sénégal, comme ñoom man ñu gën leen a jàppale ci ay réalisation, parce que commune la boo xam ne commune bu enclavé wu la, bari ay problème lool. Donc sénégalais yi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di état bi, nañ leen jàppale te jàppale sénégalais yëpp. Beneen bi ci des mooy benn yóbbal bu amoon, nga baal ma rek ma wax ko, muy département Nioro. Xëy na bokkuma foofu, mais comme dañuy politique, Sénégal gépp moo ñu war a intéressé. Muy sama xarit Aliou Neex Sow ak ki nga xam ne mooy Ali Touré, dañ ma yóbbante woon que ne commune Ngayène Sabax dafa am ay problème bu ci mel ne Passy Ngayène, nga xam ne problème mu ndox dañ ko am, ñu bëgg forage, état jàppale leen ci. Ak route boo xam ne day nekk ci diggante Médinatu Sabax, Médina Sabax ak Passy Ngayène. État bi jàppale leen ci bu baax a baax a baax. Donc yóbbante boobu la woon, ma jàllale leen ko pour état bi aussi indil leen ci ay saafara bu baax a baax a baax, ba problème boobu mu mën a réglé wu. Di nuyu encore une fois waa Jaxaay
gi nga xam ne dans le département de Kaffrine wala Kaolack wala?
Département, bon, c'est dans le département de Nioro.
Nioro.
Région de Kaolack, département de Nioro. Voilà, foofu la. Encore une fois di nuyuwaat aussi jeunesse département Tivaouane bi nga xam ne moom laay jiite ci parti bi.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup Modou Diagne, merci beaucoup, déggal ma naan Modou Diagne, Diagne Dieng, merci beaucoup à toi, bokk si LDR Yessal bu Modou Diagne Fada. En tout cas am nañu mbégte bu baax a baax recevoir la fi suñu émission Public Soir, comme niñ koy defee saa su nekk. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax si teewlu bi, jaajëfal aussi waa Régie si réalisation bi, di leen jox dig daje kon mbokk yi ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup Aziz.